Asalaamaaleykum les jeunes. Tey dama lay indil benn histoire bu nga xam ne dana jëmal lu bari loo xam ne yii weesu wax naa la ko ci liggéey, ci solo boo xam ne daf ko am solo, boo xam ne danga ko war jox ko xol, jox ko bopp, jox ko sa lépp. Liggéey dafa yéeme parce que mooy li nga xam ne mooy tënk doole yi nga xam ne moo nekk ci àddina bi ak kawnu bi, di yëngal jamono, di ko doxal, di ko indi fi mu toll fi mu ne. Boo xëyee suba ba dugg ci loolu, mooy maanaam dugg nga ci gaal gu bari vitesse, comme ni ko suñu mbokk yi wolof yi waxe. Bul jàpp ne jóg la pour dem uti loo am ci dërëm, ñaar dërëm, passé na loolu. Yaa ngi dugg ci benn mécanisme bu yéeme boo xam ne sut na la, parce que mécanisme boobu mooy doxal àddina. Kon boo ciy dugg, ànd seeg pas-pas boobu, parce que mën na la yóbbu fu sori. Def ko aussi ak sa xol ak ubbeeku. Histoire bi ma lay nettali, benn góor la bu am jom, am taxawaay, pas-pas ci liggéey, fonk ko ci lu lew te mu koy wottu loo xam ne li mën na ko dundale njabootam. Yàlla ati bés mu bàyyi njabootam boobu dem ci fa nga xam ne foofu la doon liggéey. Bi mu nekkee ci chantier bi di liggéey ba ci yàgg, mu dégg mel ni ay yuuxu. Mu teg la mu yoroon, génn, tegtalu ci xam na baat yi fa la doon jóge, mu dem foofu. Bi mu ñëwee ba ci déeg bi, ndax déeg bi léeg-léeg dina am ay pax yoo xam ne ban bi daf koy sakk ak tooyaay bi. Bu Yàlla àttee ba nga xam ne dugg nga ci, même bu dee mag, mën na la indi problème, parce que boo ci duggee, pax bi dina sori ci biir, te lépp loo yëngatu daf lay gën di la dugal. Mu ñëw nag fekk fa benn xale boo xam ne il avait à peu près 10 ans, mu nekk fa di ñafe pour mën a génn. Ndeysaan, noonu mu dal di ñëw lijjanti ba génn xale bi. Fekk xale baa ngi sonn, ndeysaan. Noonu mu bàyyi liggéey ba mu doon liggéey, jël xale bi yóbbu ko ca këram, soriwul fi mu nekkoon. Soxna si sang ko, ñu solol ko yeneeni yëre, dugal ko fu xaw a ndugg tuuti, ndax xale bi xawoon na sonn. Bi loolu paasee, mu soog ko bàyyi mu dem. Te ëllëg sa, ki nga xam ne mooy waajuru xale bi ñëw doon ko saam si ak di ko gërëm ci li nga xam ne moom la defal doomam ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci am. Ba mu ñëwee, mu gërëm ko. Ba mu ko gërëmee tam, mu jël xaalis bu takku jox ko ko, ne ko: "Kii sama doom la. Gannaaw Yàlla, yow yaay ki nga xam ne yaa ko sowe, te boo fi nekkul woon dina yéeme. Lii maa la ko jox." Waaj ne ko loolu matu ko, parce que sama doom lu mel nii mënoon na ko dal ci feneen foo xam ne comme yow mii nekkuma fa, keneen Yàlla man ko wutal ba mu yegg ci moom, mu mën ko sauver. Waaj ne ko: "Waaw, alal ji de, jël ko rek nga dimbali ko, parce que xam naa ne dund bi neexul, ndax Yàlla dafa nekkoon, ndax Yàlla dafa àtte woon moom mu doon nit ku ndóol." Mais gis nga nit gor ak gore fu mu yóbbu nit. Mu ne ko: "Lii duma ko laal, duma ko laal, li ma ci jot a def doy na sëkk." Fi ñuy waxee, góor gi nga xam ne moom mooy boroom kër gi am na benn doom boo xam ne mu ngi toll ak kooku nga xam ne moom la sauvé dem. Mu daal di ñëw, ndeysaan, génn ci biti, ñëw ba ci bunt bi taxaw. Góor gi ne ko: "Waaw, kii xanaa sa doom la?" Mu ne ko: "Waaw, sama doom la." Mu ne ko: "Kii de dafa tolloo ak sama doom bi nga xam ne moom nga kii démb." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ndax mu ngi jàng?" Mu ne ko: "Déedéet, jàngul." Mu ne ko: "Waaw, est-ce que mën nga ma dimbali nga may ma xale bii, comme jàngul, man Yàlla àtte na am naa ay moyen, am naa yenn taxawaay yoo xam ne xale bii mën naa ko yóbbu ci école, def la nga xam ne moom moo war ci moom, comme sama doom bii, taxaw bi nga taxawu kële, man ma taxawu ko sa doom ji." Góor gi insisté ne ko: "Dama la koy ñaan, ndax gis nga yow mii, mbaax gi ma gis ci yow ak li nga xam ne mooy njub, te xam naa ne nampatal nga ko sa doom ji. Xale bi, bu Yàlla àtte ñu mën ko yóbbu école, mu boole ko ak loolu, dina doon koo xam ne dina amal njariñ jamonoom, dina amal njariñ yow itam." Ci noonu daal mu convaincre que bu góor gi d'accord.
Mu jël xale bi, yóbbu ko, taxawu ko, ñu dugal ko école. La nga xam ne lépp moom moo ci waroon, moom mu taxawu loolu ba Yàlla def ci sutura. Xale bi, Yàlla may ko ubbeeku lool ci xam-xam, macha Allah. Yàlla dimbali ko mu dem di jàng, di jàng ba yëg si ci benn niveau boo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ci boroom xam-xam ci médecine ñi ci gën a géeju. Lii yëpp boo gisee ni ma la ko doon waxee ci vidéo yu jiitu, ci importance bi nga xam ne liggéey da koy am, te liggéey di ko tàggat ci nit, def ko mu doon nit ku kawe, yëgsi ko ci ay jëfandiku, yëgsi ko ci ay melokaan yoo xam ne ya gën a gërëmu ci mbaax, ci yar, ci doylu. Liggéey dafa yéeme, le jeune. Lépp loo mën a def ba mën a doon dara, nga dugg dans la marche du monde, maanaam li nga xam ne mooy àddina ñi koy tabax, dugal ci biir, dugal ci sa loxo, te bul ci xeeb sa bopp. Doonal tailleur, doonal forgeron, doonal lu manti doon, dugg ci ak sa pas-pas, nga contribuer, mais bul toog. Li ma la wax ne moom moo géeju ci jamonoom ba doon un des plus grands médecins, kooku mooy Alexander Fleming, mooy ki nga xam ne moom moo créé, moom moo inventé la pénicilline, pénicilline bi nga xam ne moom la ñuy def ci góom. Ci début 20e siècle si la dund en Angleterre. Xale boobu nga xam ne nag moom la jële ca déeg ba te mu nekkoon ci xat-xat yooyu, mu jële ko fi, indi ko, ñu sang ko, defaraat ko, kooku mooy Winston Churchill. Bokk na ci premier ministre anglais yi nga xam ne ñoo gën a géeju, waaw, ràññeeku lool ci Première Guerre mondiale. Pour wax la, Yàlla mooy teg ay mbiram, Yàlla mooy doxal ay mbiram, Yàlla mooy bërëng jamonoom. Jamono jooju yaa ngi ci biir, dox ci comme na nga war a doxee, nga bokk ci jamono boobu. Yàlla ci mbaaxam ak jëfandiku ya nga xam ne moom la teg dina la yëkki ci niveau yoo xam ne kenn xamul lu mu toll. Sa dund bu mu doon lu simple, sa dund bu mu nekk ci dem xëy suba ne damay uti daw 100, 2000, ëpp nga loolu. Dañ leen yëkkati ci niveau yu yéeme. Niveau boobu bul fa wàcc sa bopp. Ñàkk dépense mbaa amoo 100 sa poos, bu mu la jële ci boobu orbite, xamal ne ku am solo nga. Solo boobu nag yaa koy jox sa bopp, nga gëm sa bopp, nga dem. Jaar naa la.